وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Taksu rijala haybatan wa jamalan, fa hiya lisaanu liman araada wa hiya silaahu liman araada qitaala. Da ngay gis fu nit ñi taxaw di rang, borom alal yegg si, bu ñëwee nga gis bunt yi muy ubbeeku. Da ngay taxaw nga ne kee ah kii du dugg, rangu séeré bii di du dugg, nga toog a du gis ko ñu ubbeeku. Lan moo ko jox? Alal. Loolu nag yëgul yawmal qiyaamati. Balaa nga koy xam demal Màkka bu aj jotee ñu dem Màkka. Waaw, da ngay gis ay patron yoo xamante ne pour fu ñu teg seen lex rek pour tëdd nelaw daf leen di tëx. Makka faalewul loolu. Da ngay am alal bu dee yaa ngi Minan. Minan amul ay hôtel. Parce que da ngay gis ñoo xamante ne dañuy dem Makka. Am na ñoo xam ne dañ ma laaj waaw oustaz ndax fanaan fii forcé la? Ma ne ko waaw, fanaan fii moom forcé la Minan. Mu ne fanaan fii forcé la, ma ne ko waaye fanaan bi rek mooy forcé. Ma ne ko waaw, ndiki dañu ngi jël seen fanaan. Bu ñu xëyee dem Makka nekk fa nekk fa bekkoon ñu jël seen taxi ñëw fanaan xëyaat. Parce que foofu wanag yi Minan, wanag yi Arafat, wanag yi il faut nga mu doon public. La nga am ci sa biir kër nekku fa, parce que bii dañ koy séddale. Fii Makka ngay njëkk a gis patron bu torox, moo tax duñ fay yàgg. Dañuy xaar a xaar ba ñuy yow mu tarwiya ba ñu jël seen avion dem. Bu ñu yeggee def après bu ñu pare rek yeggaat. La des mooy jamra ba ak yooyu du leen fa fekk de, dañ koy leexal génne seen alal yu alal bu bari na ci seen loxo ñu génnee joxe leex. Kon fii ci Makka sax Yàlla wane ne alal amu fi njëriñ, gisuñu ko. Xam sa yére sax ñemewuloo sol sa mbasin ñëw, sa costume bi ñemewuloo ko sol. Da ngay gis koo xamante ne li mu sol costume bi rek mat na 100 000, dal yi mu sol rek ba moytu mu ngi jar 20 000 wala lu ko ëpp. Mënu koo sol ca Makka. Summi sa dal yi la ko Yàlla di njëkk a da nga bëgg a summi nga ordinaire mel comme ñëpp. Amul sol montar, amul dara, ñëpp a fa yem. Gis nga alal na mu amulee njëriñ ca Makka. Moo tax loo bëri le bëri le alal il faut nga soppi ca Makka. Noonu la def nag yowmal qiyaamati, alal moom yeggu fa. Kalla innahum an rabbihim yawma idin la mahjubuuna. Fii ci àdduna miin nañu fu ñu dem rek daje fa ak président ba, dajeeg buur ba. Est-ce que xam nga ne réew yi nga xamante ne dañuy toppatoo économie, bu ñuy tukki toujours ñan la ñuy àndal? Borom alal yi. Loolu ko Sénégal nag yeewoo ko ci ba léegi. Waaye président bu Maroc bi buy tukki, presque ñiy feesal avion bi ñoom ñooy patronat bu Maroc bi. Dañuy ànd ak ñoom bu ñëwee Sénégal, après nag ñu dajeeg président bi, ci la ñuy am seen ñu signé. Maroc am fi lii di fi defar usine buy defar karo. Turquie yi boo demee Erdogan surtout moom fu muy tukki armée moo koy mooy ànd ak moom. Armée ci ñoo xamante ne ay borom alal lañ, affaire économie rek lañ jàng. Fu mu dem ci àdduna bi président bu muy recevoir dañuy toog, ñooñu ñooy signé accord yi, dañ bugg a def lii Sénégal, dañ bugg a def lii. Ñooñu ñoom ñoo am capacité bi, parce que bu dee Erdogan rek mënu fi def dara, amul alal jóg, président yi amuñu alal. Sénégal Afrique ngay gis président bu am alal, waaye boo demee ci réew yi normal seen président yi amuñu alal, fu ñu koy jëlee seen ministre yi amuñu alal. Bés bu ñu ko amee sañu àtte ne foo jëlee lii. Sénégal rek ngay gis koo xam ne wala Afrique ku bëri alal nekk président kenn ñemoo ko laaj lii foo ko jëlee, waaye boo demee ci tubaab bi ñemewuloo ko. Waaw, ñemewuloo ko parce que li ko waral mooy ne sa solde dañ koy xam, ñëpp xam ko. Caisse noire yi yooyu yëpp amu fa, yooyu fi rek nga koy gis ay Afrique fii. Loolu yëpp di koy luubale alalu askan bi la. Ñooñu nag ñoom ñooy ànd ak président yi bu ñu wàccee ci réew. Président Erdogan bu wàccee Sénégal ànd ak patronat boobu noonu ñëw, kan la ñuy gis? Macky Sall. Ñuy wax ak moom, di signé ak moom, parce que Erdogan amul lu mu mën a teg, amul alal. Kon ñan ci ñan la mën a jëflante pour indi économie Sénégal? Ñooñu lay jëflante. Boo demee itam Amérique buy tukki itam noonu lay def, dafay ànd ak kàngoor yooyu nga xamante ne borom alal lañ. Bu ñu yeggee ñoom ñooy toog ak président bi, ñoom ñooy signé accord yi.
Ñooy defar tali yi, ñooy defar hôpital yi, ñooy indi société yi nga xamante ne ñoom ñooy def téléphone yi ak yooyu noonu. Toujours ñoom la, ñoom ñoo ëpp alal ci àdduna bi. Président yi dañ leen di neexal pour mën leen a gis. Président yi dañ leen di neexal pour mën leen a gis, parce que ku ñu àndal ñu mën laa fal, parce que ñooy financé itam yi nga xamante ne moom mooy, gis nga ko, élection yi. Te élection ay milliards, ay millions la laaj. Millions yi noonu presque doo ko am, waaye dafay am koo xamante ne moo lay féete ci gannaaw di lay financé. Comme loolu yomb na leen ci àdduna nag, Yàlla nee na du leen yomb yowmal qiyaamati. Innahum an rabbihim yawma idin la mahjubuuna. Defuma leen ko nag ngir toroxal leen, waaye seen bakkaar moo tax, seen bakkaar ak seen ñaawteef. Ndax ci àdduna tappale rek lañ fi nekkee woon, te Yàlla nee na fii nag ca àllaaxira tappale amu fi, njub rek moo fi ne. Summa innahum, te ci biir loolu, gannaaw ba leen Yàlla iiree boppam, Seydina Muhammad iir leen mënuñ koo gis, nit ñu baax ñi war a romb iir leen ba mënuñ leen a gis, la saalul jahim, jahannama laa leen di dugal. Yàllaa ko wax. Commerçant yooyu noonu jahannama laa leen di dugal. Yonente wax na ko, kullu laxmin nabata mina suhti fa naaru awlaa bihi. Di lekk loo xamante ne lewul, yonente bi nee na jarul hisaab, yowmal qiyaama dañuy yëkkati sànni ci biir safara. Alhaakumu attakaasur hatta zurtumu almaqaabira. Kalla sawfa taalamuuna, summa kalla, kalla law taalamuuna ilmal yaqin la tarawunna aljahima. Ku dul lekk lu lew safara rek lay jëm. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Amul ku ko mën a lijjanti nag ci Yàlla, ndax xiif wala mar du tax nit ki naan petit. Kon bugg lu neex nit ki du tax nga indil Yàlla lu salte. Seydina Muhammad ñemewul indi ñii nga xamante ni ñu salte la ci Yàlla ne def leen di rëmm, nit ñu baax ñi noonu, malayka yi noonu. Su ma yuqaalu, keroog danañ leen wax ne haada alladi kuntum bihi tukadibuuna, lii mooy li nga xamante ne masu leen koo gëm, masu leen gëm ne àllaaxira am na, parce que ni ngeen di jëflantee ci jël alalu jàmbur yi, di dund ci kaw ndoddu nit ñi. Mu ne loolu fooguloon ne dina mas a jeex, parce que gëmuñu asatirul awwalin, affaire àllaaxira yi boo leen ko doon wax, déedéet, yooyu yëguñu, yooyu dunduñu ko. Kallaa, Yàlla nee na ku ci sonn yow Muhammad, man foofu lay jaar ak ñoom. Noonu la ñuy def, seen mujj du baax, seen mujj du rafet, Yàlla dina leen iiru, duñu am benn buntu, yowmal qiyaamati dañ fay dekki torox fa. Te fii ci àdduna fu ñu demoon rek tedd fa. Da ngay gis ci ñoom ku dem ci benn dëkk, loué fa hôtel, bés bu nekk mu di cay fay lu mat 300 000 francs guddi gu ne. Benn hôtel, néeg ba mu ngi ciy fay bés bu nekk 300 000, te boobu mooy bi ci xaw a yemamaay. La ñuy ndékki ak la ñuy añ rek, hôtel yooyu noonu borom alal rek ñoo fay dugg. Seen alal may na leen ñu mën a def loolu yëpp. Fu ñu wàcc duñ fa torox, fu ñu dem am ku leen accueillir. Loolu nag ñàkk nañ ko keroog yowmal qiyaamati. Keroog ba ñu dee, keroog la ñuy torox. Fi nga koy xamee, seetal seen bàmmeel yi. Milliardaires yi ngay dégg, Sëñ Tuubaa de ñu ngi gis bàmmeel, Sidi Alaaji Maalik ñu ngi koy ziyaare, Alaaji Ibrahima Ñas ñu ngi koy ziyaare. Kan ci milliardaire u Sénégal yi? Ana ñu, ana ñoom Blaise Dia? Loo leen gis fii ci àdduna la ñuy njëkk a tumuraanke. Bu ñu dee fàtte nañ leen. Yowmal qiyaamati foofu lañ leen di gën a fàtte. Du ñu tekki dara, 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 dara. Te bu dee fii ci àdduna ñu jaay doole. Da ngay sekk ak ñoom suuf te nekkuñ ci dëgg de, ñu nangu ko. Parce que mën nañ gis président léegi, léegi la ñuy woo président yuuxu ko. Ne sama projet li ñu waxante woon, yuuxu ko. Kooku ne ko bàyyi, bàyyi, dinaa ko régler. Dem régler ko ci noo xamante ni du yoon. Parce que ñoom ñoo ëpp doole, ñoom ñooy doxal, parce que ñoom dañ leen di calculer. Parce que bëgg nañ ci ñoom dara. Loolu fii ci àdduna la. Bu fekkee ne ñu ngay ngente wala ñuy ceetale, subhanallah. Kaas yi rek, fa ñuy luwee rek ca hôtel ya, kaas yi rek, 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 boo moytul benn bëccëg bi mën na ci jeexal 10 millions. Ñett ñoom, parce que am nañ doole. Bunti ubbeeku, amul dara lu leen tex. Waaye bu Yowmal qiyaama ci jotee nag, lu ñu laal du ñëw la mahjubuuna, dara du seen dara du dox yowmal qiyaama. Est-ce que alal jaroon na li am àdduna, bu àllaaxira jotee doo fa tekki tus? Jullit wala nit bu doon tànn ñaar, defe naa tànn àllaaxira moo gën. La Xasanul Basri waxoon, ñu ne ko yaaka dëddu àdduna, mu ne ko aha, commerçant bu yeewu laa, dama gis ne àdduna, gis àllaaxira, xam ne àdduna ak àllaaxira ñoom ñaar la, ma tànn àllaaxira bu dul jeex. Hada huwa zuhd, mooy bàyyi àdduna di jubale àllaaxira. Bés boo ko defee nag, bu yowmal qiyaamati bii di ñëw moom ngay am. Kalla inna kitaabal abrar, ñu baax ñi amee alal fu lew, di koy dugal fu lew. Dafa am ñeenti question yonente bi wax, mu ne nit ki balaay romb Yàlla il faut mu tontu ko. Nee na laa tazulu qadama abdin hatta yusala an arba. Danañ ko laaj an ilmihi, waa li nga jot a jàng ci daara ji loo ko jëfe, dañ ci tontu tontu bu leer. Sa yaram bi lan mooy lu ko rappal? Wa an jasadi fii ma abla. Waaw, sa yaram bi lan mooy li nga xamante ne moo ko rappal? Dama dem ba say bët neexatul, ngay jël ay verre. Dama dem ba dem ci plombier bi ne ko samay bëñ, xam nga boo magee rek il faut nga def. Dama dem ba doo tekkale koog tuufaay. Dama dem ba say tànk il faut nga ut beneen tànk. Say tànk dëgëratul. Li nga mënoon ëllëg bari na paa yoo xam ne yaa ngi leen gis tey démb boo dajewoon ak ñoom, waaye seen yaram ràpp na. Am na koo xamante ne bu xëyee mën na di béy ba ngoon wala déet, mu ngi noonu. Waaye tey jii nii magee ñëw na wala déet, mënatu ci dara. Bu buggee dox fii ak fii sax problème lay doon. Naaj bi bu buggee kii rek mu ne si ñësuma su wala déet. Te mën na di béy nawet ak naaju nawet nu mu tàngee, mën na di béy suba ba ngoon, du ci yëg dara. Loolu ràppal yaram bi Yàlla dina la ko laaj, lan moo li ko ràppal? Parce que bari na koo xamante ne ay sumb rek lay def. Waaw, noor bi yëpp ay fecc rek lay def ba nawet dugg mu toppaat di nawetaan, di mbokk ay bal rek di bëri ba yaram bi ràpp. Dana tontu Yàlla. Am koo xamante ne lu baax, kooku il faut nga tontu ci Yàlla sa yaram bi. Waaye mu teg ci ne wa an maalihi, sa alal Yàlla dina la ko laaj. Min ayna iktasabtahu, foo ko jëlee, wa fii ma anfaqa, ci loo ko dugal. Nga war a réponse bu rafet. Imam Cissé mas na ko wax fii ci jumaa, ci xutba fii nii, benn góor goo xamante ne dafa demoon ba xaw a am problème, mel ni ko am déception. Lan la bañ ko laajee, mu ne bu mënoon a xam alal ji mu yore, dërëm bu ci nekk fan la ko jëlee woon, mu dem delloowaat ko fa. Waaye xamatu ko, dajale na ko ci lu lew, mu wóor ko ne ko lii lewul te mu ngi koy xaar yowmal qiyaama. Alal jooju Yàlla dina la ko laaj. An maalihi, alal ji foo ko jëlee, ci loo ko dugal. Aka rafet nag nga ne ko maa ko liggéey mu lew ma. Aka ndoon tontu bu rafet mooy ba ma ko amee ci lu baax lii laa ko dugal. Parce que sa alal dañ ci war a bàyyi xel itam fi nga koy dugal. Laa yaakul taamaka illaa taqiyun, loolu la yonent bi wax. Nee na sa alal ku koy lekk sa na doon ku ragal Yàlla. Xadis ba dafa mel ni yëgsiwul Sénégal mukk abadan. Demal ci gàmmu yi, kan la ñuy tàgg? Du rasulillah. Boo fekkee gaa yi ñuy baatare, baatare la tudd de, ñuy baatare affaire toppalante, demal xool kayit ya. Bu mu nekk nag surtout ñu jóge Gàmbi, ay $5, ay $5 rek nga fay fekk kese. Bu fekkee ne Sénégal la, ay 100 la doon wala ay 200 gàmmu. Waaye demal nag fi nga xamante ne moom mooy seen concert, woykat yi def nañ ko sax fi mu nekk nii sax, woykat bu ci nekk am na anniversaire, dana ci woo ba woo ci Macky Sall wala dana ci woo ba woo ci président. Kuy ñëw ñeme nga ko jox 2000, kenn ñëmoo ko. Ay enveloppe million, ay 500 000 lañ fay joxe. Waaw, kon kan mooy lekk seen alal ci réew mi fii nii? Ñan ñooy fi alal milliardaire, musiciens yi ñoo fi dawal oto yi amul fenn.
Wala de haka te yonent wax na ne laa yaakul taamaka illaa taqi, liggéeyu ko parce que di woy du liggéey. Kon loolu mu amee fu mu ko jëlee? Moomu ko, nit ñee ko ko jox, te lewul nag, wala déet. Ba Covid ba ñëwee, fi nga xamee ñoo ñàkk njëriñ, ba Covid ba ñëwee mooy feebar bii nii, Sëñ Muntaga yàlla nañ ko Yàlla fayal ak ñu baax, waxuñ ne génnee na 200 millions, wala déet, dimbalee ko jullit ñi. Waaye ñoom ñooñ lu ñu génne dara, au contraire dañ doon laaj, dañ doon laaj, wala déet. Bi am na ñu leen di xas ne alal ji ngeen yore peuple bi ñoo leen ko jox, kon bañ ko soxlaay war ngeen ko delloo, waaye defuñ ci dara. Kon nit ki war na fexe ba alal la mu xam fu mu koy dugal. Loolu mooy bir. Al bir mooy nga xam fi nga jëlee sa alal, nga xam fi ngay dugal sa alal. Da ngay gis ku ñu tuddee làmb mu def ci lu ne, waaye xale bu ñuy tari alquran ba moytu sa du fa romb. Waaw, ñee lu ñuy def ne tuutil ko, wala déet. Waaye bu doon làmb la ba mu préparé ak ay kàngoor ñëw nag di xatar xatari ci pour wane boppam, kooku du biir. Kon kalimatu bir mooy jëlee ko fu baax dugal ko fu baax sa alal ci. Moo tax mu ne innal abraar la fi illiyiina. Mu doon loo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Si jiinin tudd na ko ci gannaaw mooy ci biir suuf, tudd na fi illiyiina mooy ca kaw. Suuf noo gën a xootee ci biir rek mu gën a xat, gën a diis, ndaxte bi di gën a diis. Moo tax boo jëlee yii ñuy bënnee nooy gën a xoote ci biir suuf rek muy gën a dëgër. Da ngay dem ba yegg ci xeer yoo xam ne mooy xeeru jamaa yi ñoo gën a dëgër sa weñ bii. Xeeru jamaa moo gën a dëgër weñ, weñ yi mënuñ ko bën parce que nu mu gën a xootee rek gën a xat, gën a diis, gën a tàng, gën a saturé ci biir suuf si. Waaye asamaan nag noo gën a yéegee nag muy gën a yaatu. Wa samaa banaynaa bi aydin wa inna la muusi'uun, muy gën a yaatu. Alayhi salaatu wasalaam wax ko ci hadis mu nit ki bu faatoo mooy kitaabal abraar, kitaabal fujjaar. Parce que faajir paasewul yéen ñaar ngeen fekk alal mu jël alal ja nax la trian la, bu ngeen dajee looy wax kii saay la, moo tax Yàlla tuddee ko fujjaar. Waaye bu dee bii birru nag ngeen fekk alal mu jël ko teg ko ci sa loxo ngir yërmande, hada baar. Yonent bi nee na bu ñu faatoo, nit bu faatoo bu dee dafa bokk ci minal fujjaar, nee na ruuxu ba bu génnee malaayka yi dañuy wax naan gaaw leen lu salte lii ñu yenu, ñu dem delloo ji ko ba gaaw suñu borom parce que moo ñu yoon. Mu ne xet bu nakkari lay àndal. Nee na ñu daal di départ romb jëmm ji. Nee na malaayka bu ñu romb mu ne waaw xet bu nakkari gi kii kan la? Ruuxul xabiis, ruuxu bu bon bi kan la? Kii kan la war a doon? Kan mooy ki dee? Ku bon kii, ku yées kii. Malaayka yi ñuy wax. Bu ko defee ñu di koy xejal, waaw xet bu nakkari bi, nit ku yées kii. Nee na ñu ko téye dañuy ànd ak moom dama dem ba ci asamaan. Bu ñu yeggee ci asamaan bu njëkk dal di foog ne Yàlla ñoo ne nañ ko indil ruuxu bii, xet gu nakkari ba xawle na rëy, ñu ne leen kii moom duñ ko ubbil fii, du dugg. Yàlla ñu jox ndigal ne ku mel ni du fi dugg. Moom laa ko ne laa tufattahu lahum abwaaba samaa hattaa yadxula al-jamal fi sammil xiyam. Nee na foofu nag la ko malaayka yi jóge jëlee woddal si ko, duñ ko yeneetu de parce que lu salte la noonu mu salte nag dañ koy woddal si, topp si nag ci kawam naaw si. Bu ñu yegsee daanoo moom ci biir suuf ba yegg ci juróom-ñaari suuf, ñu kaste ko fa, daaj ko fa, ñu ko toggal fii nga xaar sa borom, mu nekk ci mbugal googu. Yàlla ci Yàlla musal. Waaye mu ne bu dee ku baax la, baax ruuxu ba buy génne nee na xet bu neex lay àndal. Bu ko defee malaayka bu ko romb de wax na waaw ku baax kii kan la, borom xet bu neex bii kan la, ku sell kii kan la? Ah, jaar ci turam nag, ci ñaar yëpp dañuy jaar turam. Kii mooy diw sangam, diw sangam ba ngeen doon dégg mooy kii, diggante ku bon la. Diw sangam ba ngeen doon dégg mooy kii, diggante ku baax la. Nee na ba ñu yeggee ba ca asamaan dal di fëgg, ñooñu dal di ubbi bunt yi. Kon yegg si ñu recevoir ko ca asamaan bu njëkk, tatagal ko fa, yokk ko, gunge ko, ànd ak moom ba ci juróom-ñaar, ba ci ñaareelu asamaan, ñaareelu asamaan gunge ko ba ci juróom-ñaareelu asamaan. Bu njëkk ci juróom-ñaareelu asamaan, Yàlla dal di yónni ay malaayka yoo xam yu sell lañu, ñu ñëw capté ruuxu ba, ne Yàllaa ñu yónni, ñu naaw ak moom yóbbu ko ca Sidratul Muntaha, dem nag poosé ko Nekk ci yiw, nekk ci leer, nekk ci xiiwal, nekk ci teraanga, Yàlla di ko fay feeñu. Id yaxsha sidrata maa yaxsha. Nee na foofu lay nekk ba yowmal qiyaamati mu génn, Yàlla doog di koy daal di xisaab. Kon nit ku ci nekk war na bàyyi xel ay noyyeem yu mujj ci lan lay doon. Te da ngay gis kuy lekk alal ju lewul, Yàlla avertir, jox ko avertissement, waaye du ko dégg. Bari na li ma koy nettali, benn waa joo xamante ne baayam dafa gaañu, bàyyee ko ak rakku baayam. Baayam amoon alal, ba muy faatu jël alal ji yëpp, parce que doomam xale la, mu jël alal ji jox ko rakk ji ne ko pour mu téye ko, mu jël alal ja moomoo ko, def ci lu ne, am ci lu ne, waaye doomu mag ji yoonam nekku ci, toppatoowu ko, dafay am ay soxla sax du ko ko fajal, moom boppam rek la lijjanti. Benn bés muy dawal oto ba ci circulation foofu la ko gis nga ko li ñu tuddee jalta qalbiya, bi maanaam feebar xol daaneel ko ci saa si mu xam foofu noonu, ñu yëkkati ko rek, cardiaque, ñu yëkkati rek yóbbu hôpital, rawale ko, rawale ko mu far mucc. Ba mu nekkee ci ba xel mi dellusiwaat, mu ne ah, moom bu may wér rek delloo alal ji. Dal di wax ne nañ ko indil cassette, parce que mën naa ci dee, ne nañ ko indil cassette boobu, cassette la pour mu mën ci enregistré wax alal yëpp ni mu demee, nga xamante ne dafay jël alal ji delloo ko ki ko moom, dal di enregistré ba pare, nekk ci hôpital bi, gars yi di koy seet si, ñu di koy faj, nekk ci, nekk ci, ba docteur ñëw ne ko fi mu nekk wér nga, mën nga génn. Ba mu génn, xam nga lan la njëkk a def? Jël cassette ba sànni ci foos bi, jël cassette ba sànni ci foos bi, kon continuer jël alal ja, lekkul mu delloo. Waaye gis nga la nga xamante ne moo ko daloon, ci bureau la toog rek ba cardiaque bi ñëw, foofu la yem keroog. Léegi nag xoolal kooku ci lëndëm googu muy nekki te mu leeraloon ko. Moo tax nit ku nekk na ci bàyyi xel, léegoo-léeg Yàlla jox la avertissement ne fii nga jaar baaxul, te nga dellu gannaaw. Waaye léegoo-léeg ñenn ñi, ni mu ko waxee léegi, asaatirul awwalin yooyu moom, waaw, yooyu dugguma ci. Mu ne kon kallaa, bu ci sonn, inna kitaabal abraari, ñu baax ñi, fa nga xamante ne foofu lañ leen enregistré, la fi illiina, ñoom ña nga ca kaw. Wa ma adraaka ma illiyuuna, te ma wax la ñooñu ñooy ñan, ñooñu di féetee ci kaw, tii mu ñëpp nekk ñu baax, nekk ñu sell. Kitaabun, téere la boo xamante ne, wala liste la boo xamante ne marquum, par numéro la, dañ ko numérique la. Waaw, ci jamono yi ci la mooy digital. Waaw, digital du dara lu dul raqmiya. Waaw, même vidéo bi di jël sa lépp lan la, raqmiya la, digital. Moo tax Yàlla ko koy wax, xoolal jamono ba mu ko doon wax, kenn xamul woon ne mën nañu dem ba son bi ngay wax mu di koy enregistré sax raqm la, digital la. Mooy 1 0 1 0 1 0 kese. Suura yi, vidéo yëpp yi nga xamante ne ci jamono digital xew yëpp ci la tegu bil arqaam, dañ tuddee raqm. Kon Yàlla kitaabu marquum. Dafa ne am na ku ci def benn gëstu ci BBC, nee na li ñuy gis fii ci àdduna la ca àllaaxira moo ko gën a développé. Maanaam technologie bi ñuy gis fii ci àdduna, avion yi, teer yi, vidéo yi, lu ne, internet bi, la ca àllaaxira moo ko gën a sophistiqué. Wax te loolu mooy lu wér. Kitaabun marquum. Yashhaduhu al-muqarrabuuna. Nee na ñu baax ñi lay jegalal. Kon gis nga ke an rabbihim la mahjubuuna. Manul jege ñu baax ñi, manul gis Yàlla, iir nañ ko. Manul am audience ak président bi, manul am audience ak Seydina Muhammad, manul am audience ak ñoom Serigne Touba, mooy borom xam-xam yu baax yi, manul gisee ak ñoom Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu, manul gisee sax ak sëriñam. Yawmal qiyaamati mahjubuuna. Waaye bu dee kii nag, yashhaduhu al-muqarrabuun. Fa yonent bi toog, ci wetam lay toog. Lan la yonent bi? Aljawaadu fil janna. Nee na ki tabe qaribun min al janna wa qaribun min an naas wa baidun ani naari. Ki tabe, nee na ko dafa bokk ci ñi jege Yàlla. Moo tax alal, ni'mal maalu saalih li rajulin saalih. Alal bonul, déedéet. Dafa mel ni paaka, paaka bonul, ka yore paaka mooy bon. Alal bonul, kay yore alal Kii bon. Yonent bi ne neexmal maalu saalih, ñee naa góor gu baax, ñee naa alal ju lew li rajulin saalihin, bu dee tegu na ci loxoy nit ku yiw. Lu mu ciy def? Tabax ci ay juma, tabax ci ay école, tabax ci ay daara, tabax ci ay hôpital, jàppale ci jullit ñi, taxawu ci ñi néew doole, faj ñi feebar, ay bokkam mu taxaw leen. Kon neemal maalu saalih li rajulin saalih. Mu wute kee nga xamante ne buñ ko joxee projet hôpital mu lekk alal ja, moo koy lekk. Bu gisee koo xamante ne sonn na mu doggali ko, jéem a am ci moom dara. Mooy ni ko gars yi di waxee rek, gis nga ko. Waaw, rongo ñu baa doole di si cere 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 buur moo noonu. Rongo ñu baa doole maanaam ci kaw nit ñi la ñuy dunde. Moo tax ñu mënuñ jege. Waaye bu dee ñii nag mu ne yashhaduhul muqarrabuun, dañuy jege ñi nga xam ñoom ñooy ñu baax ñi, dinañ leen gis. Wax naa la léegi ñiy financé ci gàmmu yi ak màggal yi, am na ñoo xamante ne yomal kiyaamati du ñu gisee ak sëriñ ba, parce que joxewuñu alal ji ngir mu Yàlla, waaye dañ koy def pour puukare te ana aghnal aghniyaa mina shirk. Moo tax ñu di koy fesal. Moo tax bu fekkee ne fesaluloo, maanaam bu dee yenn réew, benn yenn béréb yi nga xam ñoom du ñu fesal, duñ fa def dara. Yenn béréb yi nga xamante ne ñoom nanguwul di fesal, te micro diw sangam def na fi lii, sant nañ ko, gërëm nañ ko, duñ fa def dara. Mën nañ fa jóg waaye duñ fa def tus. Waaw, boo moytuwul 10,000 sax duñ ko fa def. Nga gis ñoo xamante ne nag mën nañu génne seen 2 million, 3 million financé ko ci te bëgguñu ko leen tudd. Te pourtant amuñu alal sax bu tollu noonu. Wala déet, boo doon tudd alal kii nga cay tudd. Moom buy ñëw di ko gis na muy solo. Waaw, dina laaj daluwaay, boo moytuwul sax gis nga ko mu taal ay clim, parce que bu ne dafa am. Te pourtant du fi def dara. Loolu defe naa sëriñ ñi nekk ci daara xam nañ ci dara. Bari na koo xamante ne buy ñëw da ngay foog ne lu ne la fi indi, te fekk defu fa tus. Yeneen mujjee financé moom. Bari na, loolu dafay am. Ñooñu nag du ñu gisee ñoom nitu Yàlla yow. Waaye bu fekkee ne dañ ko defoon te Yàlla tax, yashhaduhu almuqarrabuna. Almuqarrabuna mooy yonente yi. Gàmmu ba la nga ca defoon te yonente bi gis, yonente bi dina ko gis. Qul i'malu fa sayara Allah amalakum wa rasuluhu wal muminun. Yàlla nee na dinaa ko gis, muqarrabuna Seydina Muhammad dina ko gis, wal muminuuna jullit yu baax ya taxoon ngeen di financé di def loolu, danañ ko gis. Moo tax mu ne yashhadu, danañ gis ñooñu, danañ gis liste ba al muqarrabuna. Ah, kon kii ci la bokk. Pour wan na ne dafa am itam ñoo xamante ne ci gaayu Yàlla yi ay missionnaire lañ, envoyé spécial, nga xamante ne ñoom ñooy ñi Yàlla yónni ci seen biir jaam yi pour ñu mën di seedal Yàlla bu yomal kiyaamati jot. Parce que bi mu waxee ne wal muminuuna, kon boroom xam-xam ba dana seedeel ca Yàlla yomal kiyaamati ne diw sàngam mii, comme ni yonente bi seedeloon Seydina Usmaan ibn Affan radiyallahu taala anhu. Kon dafa am ñoo xamante ne spécial lañu ci li Yàlla bind, baaxal leen, defar leen, yiwal leen pour ñu doon ay seedeem yowmal qiyaamati. Moo tax mu ne yashhadu, danañ ko gis, gis liste ba, xool ko, al muqarrabun, ñi jege Yàlla. Mën na doon malayka, mën na doon nit, ci nit ñi mën na doon waliyu, ci nit ñi mën na doon, gis nga ko, mën na doon yonent. Waaye daal lu ma ne yashhaduhu al muqarrabun, Yàlla nañ bokk ci liste boobu. Moo tax mu ne innal abraara, gis nga ñu baax la fi na'imin. Xam nga bu ne innahum saalul jahim, summa innahum la saalul jahim. Bañ paree dañ leen dem dugal ci biir safara, ñoom ñan? Ñiy fàggu alal ju lewul. Mu ne bu dee ñii nag, innal abraara, gis nga lañ doon xewlu ci àdduna, ci àllaaxira fii la fi na'imin, danañ am lu ko ëpp ci xew. Moo tax am alal bonul de. Zahaba ahlu dusuuri bil ujuri, lu ko indi? Saxaaba yi nga xam ne ñoo nekkoon ahlu sufa ñoo ñëw ci yonente bi ne Yàlla, yow li nga wax ci wàllu joxe ni mu baaxee ak ni mu yiwee, te ñun amuñu lu ñu joxe.
Yow Yàlla, yow yonent bi, li Yàlla wax ci wàllu joxe, te ñun amuñu lu ñu joxe. Seydina Ousmane ibn Affan, yonent bi moo wax ne lan yadurra Ousmane zanbun ba'da al-yawm. Yonent bi dafa doon pare pour dem ca xare, mu def ci alal yoo xam ne kenn xamul li mu toll, boole ko ak ay gëlëm. Keroog yonent bi dafa xool Seydina, yëngal bopp bi ne maa leen ko sédd, Seydina Ousmane lu mu defati ci kaw suuf neex na Yàlla. Lan yadurra Ousmane zanbun ba'da al-yawm, moo ko wax. Seydina Ousmane xëy na defar ay bonbongam yu baax, yóbbul ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ba mu ca reeree xiwlu ba pare, guddi gi yëpp Seydina Ousmane la doon ñaanal: allahumma ighfir li Ousmane, allahumma ighfir li Ousmane, allahumma ighfir li Ousmane, allahumma irda anhu faqad raditu anhu. Yàlla jéggalal Ousmane, jéggalal Ousmane, yematuma ci yow Yàlla, gërëm naa Ousmane, Yàlla gërëm ko. Guddi gi yëpp Seydina Muhammad di lay ñaanal. Ba ñu xëyee ñëw di koy wax Seydina Ousmane, yonent bi ci yow la fanaan tey jii nii. Loolu ko ko jox du alal. Ba gaa yi ñëwee ca Madina, commerçant yi tombeeg bésu àjjuma indi woon, gis nga ko la xewoon, gaa yi bàyyi fa yonent bi tarakuuka qaa'ima. Seydina Ousmane moo ñëw jënd caravane bi yëpp, jënd caravane bi yëpp. Ba mu jëndee caravane bi, yeneen commerçant yi ñëw pour jënd ko ci moom, ne ko d'accord na ne yaa ngi ko jëndee saako bu ci nekk 3 dërëm, léegi danañ nangu jox la 5 dërëm, 4 dërëm pour nga jox, pour rek ñu mën a dund ci kaw nit ñi. Gis nga commerçant yi nga xamante bu leen ko jaayee noonu, ñoom dana yëkkati prix bi ba yóbbu ko 6 wala 7. Ñu ne ko kon jaay ñu ko 3 dërëm nga ko jëndee, ñun danañ la yokkal bénéfice 4 dërëm. Mu ne gis naa ko ma fay lu ëpp loolu. Mu ne ko 5 dërëm boobu, ñu jënde ko 5 dërëm. Mu ne gis naa ko ku ma fay lu ëpp loolu. 6, 7 ba 8. Mu ne gis naa ku ma fay ko lu ëpp loolu. Ñu ne fii Madina nag ñun ñooy commerçant yi, ñun ñooy patronat yi. Amul kenn koo xamante ne nag bokkul ci suñu coalition bi pour ñëw waxtaan ak yow. Léegi amul kenn koo xamante nañ ko fi mu mën laa fay lu ëpp loolu. Mu ne leen Yàlla fay na ma, wal xasanatu bi ashri amsaaliha. Mu jël ko yépp def ko naka saraxe ko, tasaare ko, kër gu ci nekk mu wàcce fa lu doy. Sallallahu alayhi wa sallam kontaan ci. Kon pour won la ne alal nit mën na caa texee. Li gën a gaaw pour dugg aljana, fëgg buntu aljana mooy alal. Alal moo gën a gaaw pour ubbi la buntu aljana. Waaw, bul yaakaar nag ne xiif ak mar ak rafle ak yii ni, gis nga am na kuy fanaan ci ay milliards, di fanaan ci kaw building, di dawal oto boo xamante ne kenn xamul ni mu cher, di lekk, di solu. Bu yowmal qiyaamati jotee mu rawaat la fii dem yoon bu baax. Bari na ku téye alalam, bu yowmal qiyaamati jotee mu rawaat la. Xam nga li ko waral? Fam ko alee amee fu lew la, fam koy dugal fu lew la, te xol ba set na. Wala de boo weddee Seydina Ayuba lan la woon? Du borom alal. Yàlla ne ni'mal abdu innahu awwaab. Moo tax Hasan Basri dañ ko laajoon, waaw, ban mooy bi la gënal? Ah, Seydina Suleymaan ni'mal abdu innahu awwaab, Seydina Ayuba ni'mal abdu innahu awwaab. Ah, mu ne ñoom ñaar de, waaw, ñoom ñaar kee Yàlla nattoo na ko sax, waaye alal moo tax mu am la mu am. Kon pour wal la ne alal bonul, ka ko yore moom mooy yées. Kon fexeel ba amee ko ci anam bu rafet. Moo tax Yàlla ne innal abraara, borom alal yu baax yi, la fi na'imin, ñooy jiitu ca aljanna. Zahaba ahlu dusuuri bil ujur. Loolu hadis la. Saxaaba yi ñoo wax yonent bi ne ko dañuy saraxe, di joxe azaka, di def lu baax lu nekk, te ñun amuñu tus. Yonent bi ne leen kon dee leen di wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar. Mooy qawlun ma'ruf wa maghfiratun xayrun min sadaqatin yatba'uha azan. Kañ la koy gën? Yatba'uha azan. Waaye bu fekkee ne lam yatba azan lam yakun xayran minha. Ñu commencé di wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar. Ñoom Abubakar jëlaat ci, bu ñu génnee joxe seen sarax, wëlbatiku di wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Bu ñu xëyee Lu ñu nekkee ñoom ahlu suufa xëy ci subhanallah walhamdulillah ak xiif ak mar, ñoom ñu nekk ba suur jël seen kuru subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Bu guddi jotee, waaw, ñoom ñu amul dara, bu ñu tiimoo seen pajaas yi gis matt yi ak yooyu, mu ne kon xaaral ma dem julli ji, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Mu borom alal yi ñëw tëdd ci lalam ba minuit wala 3 heures, lalam bu nooy mu teg ko fa jóg, mu ngay julli, mu ngay wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Ñu xëy wax ko yonent bi ne ah kon de mënuñ leen leen dab nag, zahaba ahlu dusuuri bil ujuri, duñ seen morom. Gis nga bés bu la Yàlla mayee alal nga xam li ci war a def, amul ku la mën a topp ci def lu baax, parce que kooku moo mën a def lu baax. Ki mën a def lu baax mooy ki am lu baax. Ci àdduna bi tey jii ne lan la yonent bi wax, li gën nit ki def ko ci kaw suuf mooy itaamu taam wa yutiimuuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Mën nga joxe te amul, mënul leen. Kon il faut nga am. Gis nga boo amee alal am nga occasion bu rëy pour def lu rëy, waaye boo amulee nag doo am occasion. Dafa mel ni ku bugg a ni ko wolof de, ku bugg a maafe te amul Mu ngi noonu.
Kanja.
Waaye bés boo amee alal nag di ci mën a def. Ku mel naka Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, ñëpp xam nañ ko, kaana min al awliya, alal la defoon ba fees, kaana min al aghniya. Cheikh Omar al Fouti kenn naa tàbbal ne kaana min al awliya, alal la defoon ba fees. Alaaji Ibrahima Ñas radiyallahu taala anhu, kenn amul sikki sax ne kaana cheikhan lil islam, alal la defoon ba fees. Defe naa dégg nañ ko góor bu baax bi gaañu bu yàggul, Samba Diallo, yal na ko Yàlla yërëm, góor bu baax boobu ci yiwam nga, ci mbaaxam nga, ci xam-xamam nga. Nee na bés bu nekk la muy financé këram
150.
350 000, 70,000. Kooku amul mën na ko def. Suñu góor bu baax gi Cheikh al Islam liggéey lu yaatu ci diine ji, fu nekk mu def fa, defal fa Yàlla màndarga mu ko defee haka wala déet. Taalibe bi sax mu tabaxal leen terrasse ne kaay leen dugg fii jàng leen rek, soxla ma ci yéen dara. Lu mu ko mënee? Alal. Kon bi maanaam alal bonul mu ko abadan. Demal ci yonente yi bañ jeex, am na ci ñoo xam ne fuqaraaw lañu gaa am na, waaye am na ñoo xam ne ay borom alal lañu. Seydina Muhammad nga xamante moo dafa boole lépp, waaw, yonente bi muy ko dafa boole lépp ci jëmmam boobu noonu. Am na état boo xam ne kaana faqiira, am état boo xam ne kaana ganiya. État bu Makka kaana faqiira, waaye état bu Madina nag kaana ganiya. Boo tax état bu Makka man sa am jabar lu dul benn jabar, ba jabar la gaañu mu def ticc ci loxo pour am beneen jabar. Waaye ba mu ñëwee Makka nag jabar yi ñoo ko doon xëccoo. Madina ba mu ñëwee ca Madina pour woon la ne état ba mu njëkk kaana faqiira. Moo tax boo doonee faqir mën nga roy ci moom, wa in kunta ganiya mën nga roy ci moom. Kaana yunfiqu infaaqa man laa yaxsha faaqatan. Am na ku ñëw mu jox ko 100 gëlëm, ko amul 100 gëlëm mën na koy jox. Hada huwa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alayhi salaatu wasalaam ne atimu taam, afshu salaam wa atimu taam wa qumu layla wa naasu niyaam tadxulu jannata bi salaam. Kon bokk na ca mooy jox nit mu lekk, te loolu yaa ngi koy mënee ci alal. Kon alal dafa mën a def lu bari, moo tax bu tegoo ci loxo yi nit ku baax rek du doon sa morom ci àdduna, du doon sa morom ci àllaaxira, du doon sa morom. Moo tax bari na koo xamee ñu ngay wax naan ah borom alal yi ñii àdduna rek moo lay jiitu yowmal qiyaamati ca aljanna. Man gis naa koo xamante ne la ko Yàlla dénk macha allah, waaye gis nga guddi bu guddi jotee 4 heures dana ko fekk mu lal sajaada, mu nga ca wirdu, mu nga ca wirdu, mu nga ca wirdu ba fajar. Bu jullee fajar mu nga ca wirdu ba 8 heures mu yeeg otoom ndànk dem ca bureau, nekk fa di liggéey, nekk ci liggéeyam ba 2 heures jot mu jóg julli añ, nekk ci liggéeyam ba heure wàcc jot mu ñibbi këram. Bu yeggee xool journalam, xool njabootam, ñaari kër la am nag, ñaari jabar. Bu paree gis nga ko julli fajar te julli gee tëdd na noppale ba fajar.
Te ay milliards la yore fii ci réew. Kooku mën na tolloog ki toog di naan ataayam, di naan ataaya bi minuit, muy nelaw nelaw bi bët set. Mënul yëpp, mënuñ tolloo mu ko abadan. Moo tax mu ne innal abraara, ñi am alal amee ko fu lew, dugal ko fu lew, la fi naimin, Yàlla nañ ci Yàlla boole, ñu ngi ci xiiwal bu rëy. Alal araayiki, ñu ngi ci seen kaw lal ya, yanzuruuna, jàkkaarloog Yàlla nag. Xam nga borom alal dafay soxla njiit. Fi mu nekk nag am nañ, bu ñu buggee gis Seydina Muhammad gis ko, aqrabukum minni manzilatan ahasinukum, aqrabukum minni manzilatan aksarukum alayya, hakaza. Alal araiki, ñu ngi ci seen kaw lal ya, yanzuruuna, di xool. Bu ñu buggee gis Yàlla gis ko, bu ñu buggee gis yonente bi gis ko, bu ñu buggee gis nit ñu baax ñi gis leen. Taarifu, dangay xàmmee fi wujuhihim, ci seen xar kanam ya, nadrata naim, naataayu xiiwal. Boo leen ne jàkk rek nga xam ne kii xiiwal la def, maanaam dafa xiiwlu, sonnuñu. Mu wuteeg yéeféer, tarhaquha qatara. Yusqawna, ñu ngay naan, min rahiqin, ci façon xeetu ndox boo xamante ne maxtumin, dañ koo kaste. Suñu ndox Evian ya ak butéeli limonade, canette yi, te dañ koy kaste. Ci Yàlla lañ ko jëlee, xitaamuhu misk. Ñu ngi ko kaste nag, boo ko gis nga ko, boo ko dajee rek nga gis guu bi ñëw. Am na boo xamante ne limon lay xeeñ, am na boo xamante ne faneen lay xeeñ, benn bu ci nekk ak la bii orange, bii lu nekk. Wala déet, ci jamono bi xam nañu Coca Cola yi ak Pepsi yi ak yu mel noonu. Wala déet, mu ne yooyu nag ci yooyu la ñuy bugg di naan. Bu dee fii ci àdduna mën nañ ko ñàkk a naan, parce que teral leen sukkar, te yooyu daf koy am, teral nañ leen gaz parce que baaxul ci seen yaram. Waaye bu àllaaxira jotee nag dañ koy naan, dara du leen ca fekk. Yusqawna min rahiqin maxtuumin. Bokk na ci xiiwalu aljanna ya mooy amul luñ fa interdit. Fii boo naanee posoñ mu gaañ la, àllaaxira amul posoñ. Boo lekkee lu nëb mu gaañ la, maanaam lu toog 3 fan, bool bu ñu togg mu toog 3 fan, boo ko lekkee am problème. Àllaaxira amul loolu. Mën nga fi togg ceeb fii ba 2 at, du changer goût, du def dara, ni mel rek lay mel. Hakaza, gayra asin la Yàlla wax, maanaam du changer goût. Foofu àllaaxira amul ngelaw bu bon bu fi nekk ba mën a yàq ñam, amu fa. Foofu dara amu fa luy lore. Moo tax loo fa lekk rek baax na. Tey jii boo lekkee 2 kilo wala 1 kilo yàpp, da nga am problème. Àllaaxira nag am doo ci am problème, mën na la tegal nag bi nga lekk ko ba mu jeex, problème amul foofu. Dara amu fa luy lore yawmal qiyaamati. Moo tax nu la neexee nga koy def. Fii ci àdduna li ñuy interdit dafa bëri, parce que ci kaso lañ nekk nag. Ad-dunya sijnul mu'min. Te bu dee àllaaxira nag, foofu aljanna la. Amul looy ragal ci sa santé, amul looy ragal itam ci sa financement, amul dara looy ragal, defee ko ni mu la neexee. Léegoo léeg nga bugg a taal say lamp ngay xalaat courant, léegoo léeg nga bugg a taal sa clim ngay xalaat courant. Àllaaxira amul yooyu, amul calcul. Ataan hisaaban la Yàlla wax. Wa fi dalika, mu ne gis nga loolu nag, falyatanafasil mutanafisun, kuy góorgóorlu di njëkkalante, njëkkalante ci nii mooy am alal ju lew, dugal ko fu lew, loolu moo jar a kiiroo. Wa mizaajuhu min tasniim, nee na guuba wala wa mizaajuhu lañ ko jaxase ba mu am xet ga, min tasniim. Kalimatu tasniim dañu wax ne ci marque yi rek la bokk. Xam nga fii ci àdduna am na marque Pepsi yi ak Coca Cola yi ak Fanta yi ak yeneen ak yeneen yi xew ci jamono. Dafa mel ni bii marque la ci marque àllaaxira, moo tax mu def ko maarifa, min tasniimin, waxul min tasniimi, min tasniimin. Maanaam marque la boo xamante ne bu cher la. Bu yowmal xiyaamati jotee, ñii dugg aljana am alal ba dugg aljana, ñoom ñooy bànneexoo yooyu. Fii nag dañ terewul seen bopp sàngara, parce que wax naa la lu gën a bëri dañ leen di indil ay sàngara fi ñuy daje di waxtaan ak seen yeneen morom pour mën a signer yenn société, pour taxawal yenn société. Bu ñu dajee ci ne hôtel yi wala fi ñuy kiyee, dañu fay teg sàngara. Comme ñoom ñi ne dañ baax, dañuy bañ façon taal yooyu ñu di ci toog. Moo tax mas na dal waa Iran, Muhammad Xaatami ba mu fa jógee di dem France, dañ leen tegal, mu ànd ak ñi mu àndal, mooy ñi ma la wax nii. Ba ñu yeggee dañ leen tegal ci taabal bi ay sàngara ak yooyu, mu ne loolu buñ ko fa teg wala ñoom buñ wàcce ci seen kii bi. Loolu lañ fa mujjee dindi. Kon.
Am na ñoo xamante ne dañuy respecté li leen Yàlla tere. Jaxasoo ñi du tax ñu naan sàngara, du tax itam ñu naan loo xamante ne lewul. Loolu nag Yàlla fayee leen ko yowmal qiyaamati wa mizaajuhu min tasniimin. Aynan nee na mu doon bët boo xamante ne yashrabu biha al muqarrabuuna. Aynan nee na yolle la, aynan mooy yolle, mooy ndox bi génn ci biir suuf si. Dana la xaw a jaaxal nag yowmal qiyaamati fii suñu yoon day ndox lay génne, suñu forage bi xam na ne ci yolle la bokk, fu muy bàyyi ko ci biir suuf si lay bàyyi, tiwo yi fan lañ jaar? Ci biir suuf si lañ jaar. Kon lépp aynu la. Yowmal qiyaamati nag tiwo ya façon bu nekk lay génne, anhaaru min labanin, anhaaru min xamrin, anhaaru min asalin lazzatin li shaaribina. Foofu amul tooke, amul buy gaañ. Moo tax mu ne ayna dafa doon yolle boo xamante ne yashrabu biha, moom lay bugg di ñambaasee almuqarrabuna, ñi jege Yàlla, gën a jege Yàlla, mooy ñoom Seydina Iisa, ñoom Seydina Muhammad, ñoom Seydina Muusa ak ñu baax ñi, ñoom Seydina Ali, ñoom Seydina Abubakar, ñooñu nga xam ñoom ñoo jege Yàlla, foofu la ñu bugg di naan. Kon li yonente bi waxoon mooy ash-shaakir, ki sant Yàlla nee na mën naa yegg ci martabay ki muñ. Tey gis nga ko tey or, maanaam te xiif.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.